Tey jii ci xëtu yéenekaay bi di L'Observateur, gis nañu ni xëyee nag coowal Thione Seck. Xam naa ni bokk na ci li nga xamee ni moom la ñu tuddee, moom la yéenekaay bi tuddee bataille. Mu ne Thione perd la bataille, Fatou Kiné.
Ni nga ko waxee rek noonu la, ndax ay avocat li ñu doon sàkku loolee la yéenekaay bi de L'Observateur xëyee, muy bàyyi néggandiku, waaye nag chambre d'accusation bi daf ko lànkal, muy li nga xamante ne yàgg nañu ko sàkku ci moom moomee di Thione Seck.
Lu jëm ci coowal Hissène Habré ki fi nekkoon njiitu Tchad, tey jii la Walfadjri xëyeek coow loolee ni bu ñu moyul Habré dinañu ko yóbbu ci beneen procès. Loolee la ñu gis ci xëtu yéenekaay bi di Walfadjri.
Dinañ ko yóbbu ci beneen procès, ndax la ñu seetlu mooy procès bi ba mu dooree ba tey, Hissène Habré xam nga dañu patt patiiral, nanguwul sax wax ak avocat yi koy layel. Kon mu nekk loo xamante ne daal njortu nañu ni beneen procès dana ci am.
Ba tey ñu des ci wàllu yoon ak coowal Karim Wade. Yéenekaay bi di Direct Info ci xëtam mu ngi ñuy xamal ni ONU dugal na ci loxo.
ONU dugal na ci loxoom, ndax la ñu doon laam-laamee ci njëlbeen naan waa dossier Karim Wade, wax nañu ko ca ONU, loolee ñu indi ci weddi ba mu set wecc. Waaye nag fi mu ne nii am na ndaje boo xamante ni jàpp nañu ko amal, te ndaje moomee nee nañ dossier Karim Wade dana ci bokk.
Dossier au 19 septembre bi la yéenekaay boobu la xëyee. Sud Quotidien xëyee ci xëtam ak beneen coow, muy coowal Bassirou Faye ak génnuk avocat wu ki nga xam ne ni mooy Mohamed Bougaled. Yoon fi mu tollu tembe dañu ko accusé de tâtonnement.
Waaw, dañu ko accusé de tâtonnement, moom la ay avocat am wax, ndax démb ñu ngi ci doon janoo ak taskatu xabaar yi. Nin ko xamle rek, nee nañ seen client loolee ñu koy tuumal amul, ndax bis ba jëyee jooje ji am moom fekk ko woon ca université, moo tax ñu daal di réagir noonu. Kon ñoom du ñu nangu, ni ko tubaab di waxee rek, mu doon l'agneau du sacrifice.
Enquête xëy ak coowal suñu jàmbaar yi nga xam ne ni yónnee woon ni yónnee yóbbu nañu leen ci dëkk bu ñu naan Arabie Saoudite. Loolee nag yéenekaay bi parfum de bluff la ko tuddee.
Waaw, bluff la ko tuddee. Xam nga nekkoon na coow, ndax dañ doon wax ne bu yàgg que dañu leen yóbbu ak xam nga loolee ci feeñoon, muy maanaam plan bi ñu ne feeñoon na, waruñu woon am sañ-sañ di wax ne jàmbaar yi yóbbu nañu leen seen maanaam ni ñu seen opération nii ak nii la nar a tëddee. Donc yaakaar naa ni yéenekaay boobee gëstu na ci la gën a xóot.
Laas xëy tey ak takk der yi ne bëri na ci ay bavure yoo xamee ni am na, police ko indi ak gendarmerie.
Procès ñuy dégg yépp, ni ñu ko waxee, li ko firndee rek mooy procès yi ñuy gis jamono yi yépp, mënuñoo wax procès te duñu tudd takk der ca biir.
Ku ci xëy itam fan yii yëpp yéen a ngi dégg Amsatou Sow Sidibé, ñu ngi koy laam-laame. Yéenekaay bi di Zoom ci xëtam bu njëkk moom la xëyee, nee ñu Amsatou Sow Sidibé poussé à la sortie.
Waaw, lu waral coow li, ndax moom ci boppam conseiller la, te gis ngeen ko fan yépp muy nekk ci yéenekaay di wax, am na sax ñu ne place publique lu ne ma ngi koy wax naan njiitu réew mi Macky Sall du ko conseiller, du sàkku maanaam xalaatam ci yeneen ni, moo tax mu mer ba futtu génn di wax. Kon nit ñi njort ni boo sàgganul fantasiro dina dox ci digganteem ak njiitu réew mi.
Ab samba boy bu ne ca boori Technopole la yéenekaay bi di Quotidien xëyee tey ji ci xëtam, yoole na def na ay ñaawteef, nee ñu ab chauffeur clando la.
Ab chauffeuru kalando, duma ci sori Pape Cheikh, Samba Boy xam nga rek seen liggéey ñëw.
Xeetub ñaawteef ba tey ci yéenekaay yi ak seeni xët. Populaire tey xëy na ak coow lu am ci kookee nga xamee ñu ko doon tuumaal ni dafa bëggoon a enlever benn taalibe. Loolee nag yéenekaay bi di Populaire qui proco la ko tuddee.
Waaw, ni nga ko waxee rek, kon moom it mu nekk mën nañ ko jàppee ndax Samba Boy la wala lu mu ca mën a doon. Muy nag koo xamante ne niñ ko waxee rek dañu njoxt ni da doon waaj a sàqu ab taalibe. Yéenekaay bi di Le Populaire daal di ciy gëstu, ku yër ba ca biir di nga gis ne gën na ko faram-fàcce.
Grand Place xëy ak Karim Wade ak ay ñoñom, nee ñu mobilisation am na, waaye daanaka libération wu Karim ñoom ñu ngi ko tuddee échec. Loolee la ñu liir ci xëtu yéenekaay bi di Grand Place.
Échec la ñu ko tuddee, ndax ba ñu daree xeex ba tey ngir mu génn, gis nañ ni dara sottiwul. Lu ne wax nañ ko, ña ngi koy waxtaanee ca mbootaay xeet yeeg lu nekk wax nañu ko, waaye mbirum Karim daal mi ngi noonu ci yoon ba tey.
Ñu jeexal ko ak yéenekaay bi nga xam ne ni tàggat yaram lekk rek ko ñor, muy Stade. Alors Stade nag tey ji xëy na ak attaque suñu gaynde yi, nee na Konaté, Diafara ak Mame Biram, ñoom daanaka ñooy ndaw yi nga xamante ni fi mu tollu tembe ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi. Xam naa doo ci sori ndax malal la ngi fi, moom mën na ko fi ci tuuti jukki ñu ci li ñu mën a comprendre ci xëtu yéenekaay bi di Stade jëm ci xale yooyu di ay di Moussa Konaté, Diafara Sakho ak Mame Biram Diouf. La jeune garde prend le pouvoir, loolu la yéenekaay bi xamle tey, malal.
Waaw, loolu am na solo bàyyi, ndax dafa di ay gone yoo xam ne ñoo wutu foofu ñi fa nekkoon, Demba Ba, Moussa Sow. Donc ay xale la yoo xam ne seen at matagul 25, te itam waña nañu ni daal am na loo xam ne mën nañ ko. Kon Aliou Cissé mën na njort ni avenir attaque bi moom c'est assuré.
Voilà, mu ngoog mbokk yéenekaay yaa ngoog, jërëjëf.